Seydina Aliyu dafa toog këram amul dépasse. Wala mu yor benn dépasse di ko di waaj Fatima, Seydina Fatima di waaj dem marché. Benn naar ñëw taxaw ci buntu kër gi ni ko jaay Yàlla jaa ngi yelwaan. Mu ne ko jël ko jox ko. Léegi nu muy def? Tekkee ab sur rabal ba mu yoroon la dese woon dem jaayi ko ba waaye dem marché. Fa Yàlla di ko nattu. Mu jël ko jox ko. Léegi Seydina Aliyu amul nu muy def sax dinañ lekk mu génn di lewi. Ba mu doxee tuuti yem ci benn naar. Mu yor ak gëléem. Dajeeg moom nuyoog moom. Mu ne ko gëléem gi day jaay. Mu ne ko mën naa la ko lebal bu la neexee. Ñaata nga koy leblee? Mu ne ko 60. Mu lebal ko ko. Dox tuuti yem ci beneen naar. Gëléem gi day jaay, mu ne ko waaw ñaata? Mu ne ko 120. Mu jaay ko ko. Ba noppi nag àll dikkal ko mu jaaxle. Ñëw di ko xibaar Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Bi mu dikkee yonte bi ne ko yaa may wax wala maa lay wax? Ah, mu ne ko gaawee ma. Mu ne ko Seydina Jibril moo ñëw soppali ko am naar lebal la gëléem gi. Dem soppali ko waat keneen ñëw jënd ko ci yow. Te wax naa la léegi wala xadd karam na bani aadama. Ginnaaw malaayka moo mën a soppi ko noonu. Sàkkaar nag nitu Yàlla. Ndax Yàlla moo ne fadal naa ala kasirin. Lu bari du ko bind. Doomu aadama ma ci gënal. Kon su malaaka mënee soppi ko noonu bu gaaw boobu, waxuma laa nag kon nit mi nga xam ne moom la sunu borom di jox malaaka mu koy liggéeyal, la jox jinne mu koy liggéeyal. Dégg nga? Bëggoon naa ñu ñëwaat tuuti ci Mbàkke Kajoor de. Ndax am na
sëñ bi mel ne lim naal tey bëri na de.
Am na solo de.
Du xaj ci benn jotaay de. Xanaa dañuy fexe téye sëñ bi ñu noppee rek. Mu def ak ñun fukki fan rek.
Waaye loolu dafa am solo de sëñ Mamour.
Ati bismillah. Boobu kay baax na.
Waaw, ndax xam nga tey sëñ Malamine Diop Dagana wax na ko. Waaw, dañuy tafhimun xalaa namati su'aalin wa jawaabin. Lii dama koy ak mosale la ci boo ma doon laaj ma war laa tontu. Mu ni soo ma laajoon ni ma maa daxaa ilayhi sayq, Sëriñ Tuubaa lu mu doon woote, lu mu woowoon asxaabuhu wartaxaa bihim ilayhi wa maa ilayhi maa huwal jawaab. Soo ma laajoon sëñ bi li mu woote lan la, lu ma lay tontu dama naan la ala huwal ixlaas. Mooy ixlaas maanaam mooy sellal. Te ixlaas allasi huwa ruuxul xamal. Jëf bu fekkoon jëmm la nga ne ixlaas mooy ruugi. Te ixlaas moomu hiya natijatu mahrifatil xaarifina xaarifina billahi. Seen résultat, seen nattukaay mooy ixlaas. Ixlaas allasi bihi yaxsul wusula, ci nga mën a amee ak àgg ci suñu borom. Jaam bi mooy ak nekkam xaalisan lillahi fi xarakaatihi wa sakanaatihi wa xaqaidihi wa axwaalihi wa afaalihi. Saaxiran baat na nag. Te loolu sëñ Malamine Diop Dagana nee na wala yaxsulu hësa xaaliban bi mujarradi tadris, li munta am ci jàngum kese. Ndax sëriñu daara daa am lu ko war. Isil mudarris daalul mu fahimun, dafa war a fexe kay jàng dégg la muy jàng. Loolu rek moo ko war. Waaye fal munaasalatu ba resaalika nag xala mu taxalim ki ñëw di sàkku xam-xam, jëfe gi moom la war. Tel boobu xat yar sudu waxat laa yar sudu, mën naa jub mën naa bañ a jub. Moo tax sëñ bi xam ne kon bu bëgg jubal gaa ñi fokk mu ne ko fi jàng noonu na nga dellu. Xam ni jëfe ndigal alif mën naa bañ a fanaan ci sa bopp. Te lu ñu la digal nga def ko, lu ñu la tere nga bàyyi ko. Ndax booba Alxuraan a ngi fi woon, ñoo ko mokkal a ngi fi woon, waaye dañ ko doon taaxuraane rek, tëgg ka fecc rek lañ ko daa defee. Te sëriñu tërbiye nag da jàpp ci loxo taalibe bi ba ne ko suñu borom a ngi nii, loolu warteefam la. Warteefam la. Mu tàmbali nag di tàggat gaa yi ci tërbiya, mooy ni ko sëñ bi waxee léegi. Xalaa min haaji riyaada bi tajwihi, ci xiif wala istiqdaam ak liggéey alkasir, liggéey bu bari.
Wal xamle xala sikri kasir, ak tudd Yàlla gu bari. Bil hayla la di wax laa ilaha illallah. Wal xasaid wa dawaami tahaara, di laab foo toll. Wa ihtisaar ak beru. Minan naasi. Wa xusuusan an nisaa, fu ñu dëkk sax jigéen du fa ne. Sëñ bi noonu la tërbiya mag ñi.
Ci
Ci yoon yooyu ma la wax, wii ma la wax, ci la Cheikh Ibra Fall jaar ba am li mu am. Sëriñ Tuubaa ci la jaar ba am li mu am. Sëriñ Tuubaa musa faat waxtu. Waaye julleem gi nga xam ne moom la ñu màggal doon farata sunna la.
Mooy ñaar rakk ya.
Waaw, maanaam julleem gi ñu màggal, fa mu ko def woon farata la. Julli ga mu julli woon farata la. Waaye xam nga mu yoonu murid moom duñu jaahil. Waaye barab ba mu ko defee nag moo tax ñu koy màggal. Barab ba mu ko defee ak tax mu def ko, nga xam ne positif boppam moo ko may te amoon na ngànt. Waaye moom bu dee jëm moom mu amul ngànt. Ndax bëggoon daraja wala bëgg kiimaan taxuloon mu koy def. Daa xam ni géej gi sunu borom moo ko sàkk, moom sunu borom moo ko sàkk. Bu taxawee digul mu julli, su demee ba suuf it xëy na bu demee bu ko sunu borom faatut dana fekk suuf mën faa julli.
Julli gi ci biir ndox ma.
Waaw. Kon loolu pasteefu boppam moo ko may. Liggéey boobu moo liggéey suñu borom am ba am juróom-ñaari at, ci la demee ba làq ci ay daraja yu baree bare yoo xam si nii kenn mësu koo jagoo ci àdduna. Mu ñëw ni xafistuma siina xanit dafaatiri. Liggéey bee ko may, làq naa lu newul ci ay téere. Li Sëriñ Tuubaa làq te nekkul ci ay téere, loolu moo intéressé woon Cheikh Ibra. Loolu la doon wut. Yoonu murid ñëpp loolu la ñu wut.
Loolu la ñuy wut, waaw, man mii loolu rek a ma ñor.
Yaa ngi dégg? Alxuraan moo nañu wala wa ana xuraanan suwirat bihil jibaal. Alxuraan mën nga cee woo ay montagne ñu dox fekk si la. Aw xotti xat bihil ard, Alxuraan mën nga cee xar suuf si wax cee ko faatu. Aw kullima bihil mawta, ndax balillahi al amru ilayhi jami'an. Li Sëriñ Tuubaa doon def nag, loolu mooy jëfe li Alxuraan di wax. Loolu moo koy maye. Waaye defe naa ku bëgg as mbaax rek, as mbaax ku ko bëgg rek mën nga yam ci di jullee ko war asaka, dem Màkka. Ku ko bëgg rek mën nga yam.
Yàlla de.
Waaw.
Tubaarkalla, sëñ bi am na solo lool. Sëñ Aline moom daa xam naa sëñ bi ba gisee dañ koy bëgg dagg lu bëri sax, mooy tey moom sëñ bi dañu bëgg lim indi ci jotaay bi dafa riis, te xam naa ne xaju sax ci jotaay bi, waaye ñu bëgg rek mbokki taalibe yi gën cee waaw, xam naa day déet, moom koy du ñàkk, waaye nag xam naa dañuy daal di mën a tàbb ci léegi nag li Cheikh Ibra indi nag mooy lan.
defee suite bi rek man Te mu ump ñu bari nag te jaaxal ñu bari.
Ndax yow, ndax li sëñ Cheikh Ngounda wax léegi da nga gën koo firndeel. Dégg naa ci lu ne nag, waaye dégguma ci nag ŋàbb say pot ci mbedd yeeg say këll, takk say xaaw ak yooyu di kar nit ñi, te loolu la jox nga dem.
De loolu royuñ ci Cheikh Ibra. Déedéet, royuñ ko ci de. Xëy na kon Cheikh Ibra puy la ñu wax wala, waaye Cheikh Ibra Fall mii de.
Sun moom.
Waaw.
Maa du moom.
Déedéet.
Donc lim indi ba tey jii ku indi leneen lu bokkul ak loolu sax ñu foog ni ci la.
Mooy li ma la wax.
Kon nit ñi nañu ëppale.
Waaw, bi mu andee, bi mu ñëwee, dama laa waxoon ne sëñ bi dani ku bëgg li ma bëgg nga dox ci sama doxin, waaye waxul li mu bëgg.
Waaw.
Sëñ Moussa Ka ne ko yaay njëkk a jébbale sa xol. Fekkoon gaa ñooy xor-xoral. Sëñ Tuubaa bindul fenn ni kuy jébbalu da ngay sukk sa ñaari bëti oom, joxe sa loxo ni jébbal naa la sama bopp ëtt naa la, gisuma ko fu mu ko bind man. Ci jëfi Seex Ibra lañ ko ba ku deful doo doon murit.
Maanaam li mu wax moo ko firi.
Waaw.
Li Sëñ Tuubaa wax.
Nga xam ne doo gis fuñ ko bind.
Déedéet.
Te fi ne ku ko deful doon murit.
Waaw. Xam nga yonent Yàlla Ibrahima, Yàlla dane woon: wa man yarxab xan millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Ndax wala xad istafaynaahu fi dunya wa innahu fil axirati la mina saalihin. Ibrahima yoonam wi kenn du ko ku koy doy dal, ku ñàkk fayda, ku jëmul fenn, ku desee di rek moo koy def. Ndax Ibrahima maa ko tànnal sama bopp. Xam nga lu ko may? Is qaala lahu rabbuhu aslim, ba ko suñu borom ne jébbalu rek, mu ne aslamtu lillahi rabbil alamin.
Ci ci Cheikh Ibra.
Yaa ngi dégg? Jébbal googu nag li Cheikh Ibra indi nag mooy wane Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan, jëwriñ woote na ci suuf sax, nee na yokk nañ ci 45, 15 minutes, maa moom dañuy dem ba 45.
Ndax munta Sëñ bi munta wax ne, munta wane boppam.
Tubaarkàlla.
Yaa ngi dégg? Moo tax wane ko, moo tax Cheikh Ibra jóg. Mu ñëw jël sëñ bi teg ko ci kaw, ndax sëñ bi laata Cheikh Ibra ñëw, daana bokk ay nit toog ci kaw lal. Kenn daawu ko sumil mbaxana. Kenn daawu ko sumil dàll. Bu Cheikh Ibra ñëwee moom bakkanam la ci gar. Waaw, ku ko deful dalay duma. Ndax sëñ bi sax daana wax ak sëñ Daaru Asan Njaay rek, ne ko waxal ak sa, xam nga ay doomi ndey lañ.
Waaw, waaw, waaw.
Waxal ak sa mbokk bu wéetee moom ne ko bu la ci dara jëlee, su ma ko mënoon ni nga ko mën a demee di ko defee.
Waaw, sëñ bi kontaan na ci yow bu baax kay. Dégg naa loolu la ko wax kay, sëñ bi bëgg na ci yow bu baax.
Loolu la ko daa wax.
Waaw.
Bi fi Rasulullah di jógee, bàyyiwu fi kenn toog ci kaw, kenn toog suuf. Yonent bi bàyyi ko fi de.
Nga xam ne loolu mu doon def noonu, di leen corriger ak yooyu, maanaam ndimbal la si jublu woon si ñoom.
Ndimbal la. Mi ngi mel ni xeex bi yonent bi doon xeex di rey yéefar yi. Xam nga ndimbal la jublu woon. Waaye ñoom xamuñ ko.
Ndax ku tuub du ñu balaa.
Waaw. Fa faddalal abraara bil imaani. Waaye wa xasaral fujjaara bil kufraani. Gis nga ñi gën, abraar yi, suñu borom leen tëbb ngëneel ñu gëm. Yéefar ne suñu borom leen seetaan. Moo tax Cheikh Ibra, suñu borom a ko dimbali. Ndax fa rasulullahi
sallallahu alayhi wa sallam.
Ni Sëriñ Tuubaa ne woon raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdullahi. Rasulullahi ko sàkku ci moom. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa sàkku ci Cheikh Ibra.
Waaw.
Lu tax nga mën a toog fii mën a wax, war a mën a wax naar bu xonq cooy boo xam ne xamoo ndeyam, xamoo baayam, mën a toog fii mën a wax ci moom kiimaan yoo xam ne nga gëm ko, ki gëm li mu dégg te gëmul li mu gis, kooku Yàlla na la koy dimbali.
Loolu de sëñ Cheikh Mbaye Yaram nee nañu sëñ Plaate ko ko wax. Li nga wax léegi ne fa ko Rasul laay Tuubaa sàkkoo.
Li nga gëm Li nga dégg gëm ko, te yow li nga gis mënoo koo gëm, Yàlla nar laa dimbali.
Jamono nag looloo fees sëñ bi.
Rasulullahi sañcul benn dëkk. Yonent Yàlla Ibrahima, boo demee tollam boobu ñu wax Xibroon, xam nañ ko bu baax a baax. Demal Baytul Maqdis, demal fu la neex, waaye fu mel ni Touba ak ñi dëkk Touba amul ci àdduna. Moo tax Sëñ Touba ni xawaytu maa xawaahu saabi xuunaa, la gaa yu baax yi làqoon, làq naa ko ba noppi nag, wajaa ak ñi xaw ma muraafiquuna, suñu borom jox ma nit wu xam ne ñoo ànd liggéey boobu. Làq naa loo xam ne gaa yu baax yi làquñ ko la wax, xawaytu maa gi laa la làq naa loo xam ne gaa yu baax yi làquñ ko, ñoom jiitoon làquñ ko. Liggéey boobu mënul liggéeyal Rasulullahi ci la mën a demee ba ni xaju ilayya, ñi aji Màkka, Sëñ Tuubaa leen xaju ilayya, aj leen jëm si ci man. Fii bayti kaxbatan nusibat wa saaxibul bayti hindi. Rasulullahi ma ngeen seet indi lañ ma ko. Aj leen jëm si ci man, ndax Kaaba ga sampal nañ ma ko. Loolu dëggeel Yàlla moo ko may. Kon lu ñu la wax ci Cheikh Ibrahima ni moo ko liggéeyal Sëñ Tuubaa ba am ko, ci liggéeyal Sëñ Tuubaa la ko amee, jarul weddi. Ndax nee na gémmiñ gu ne ba ko suñu borom di xaar wax laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, moo tax suñu borom xaar ko ba mu des sama gos. Moom Cheikh Ibrahima.
Ba mu des bosam.
Waaw. Nee na mën na ko bañ wax, du ko wàññi dara. Nee na li tax ñu xar gémmiñam mooy Sëñ Tuubaa lu may liggéeyee ak sama liggéey ngi nii.
Waaw. Kon lu mooy si li nga wax naan jaamu Yàlla ak Baay Faal moom Mooy jëf, mooy ñaq.
Seetal lii.
Lu may liggéeyee ak lu sëñ Bàmba lu may liggéeyee ak sama liggéey ngi nii. Waaw, loolu moom la ko suñu borom xamal. Ak ku mu neex nga gëm ko, ku mu neex nga weddi. Faman saa fal yakfur, faman saa fal yu'min, faman saa fal yakfur. Te yaakaar naa ne weddi gi du am solo, ndax na ko sëñ laa wax woon rek.
Dëgg la de.
Lu ñu la wax ni Sëriñ Tuubaa ko Cheikh Ibrahima ko am ci liggéey Sëriñ Tuubaa rek, bu ko weddi, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa mën naa maye lu ne.
Mën naa maye lu ne.
Dañoo déggante woon ñoom ñaar.
Bu baax sax.
Sëñ Moussa, bëgg nañ nga dugg foofu nag. Ni Cheikh Ibrahima dégg woon sëriñ bi.
Dañoo déggante woon. Benn firnde ma jox la ko ci. Tàmbalee ko. Mooy bi nga xamee ni sëñ bi da koo teree muy denc garmi yi.
Mooy doomi buur yi.
Waaw. Sëñ Cheikh Ibrahima dane ko xanaa kon Mbàkke mbay la ñu dem sawara.
Seetal.
Xanaa kon mbay la ñu dem sawara, Sëñ Tuubaa loolu tax koo jóg.
Ñëpp dem àjjanaa ko tax a jóg. Mu jox ko ci ndigal. Bañ dem nañ ngenne sëñ Abdou Diène moo ngi ko nettali, sëñ Moussa Mbar moom ñoon jotaay ba ak ñeneen. Muy leen sëñ Isaa, defe naa mas nay bëgg a yor benn sonos garmi, ñu di tàggu sëñ bi. Bi ñëw yëpp sëñ bi da ko fettasu. Fettasu dënd, fettasu nee na def na fii sama dënn bi lu mat weer woo xam ne dama ko yëg. Du ngeen Ibra Fall, Ibra Fall du yéen. Te Cheikh Ibra xool li mu yoroon ci ay garmi.
Waaw, tey.
Cey waay.
Moo tax sëñ Moussa ko ne gërëm yaa tax ñuy taxe.
Cey waay.
Moom li ko yitteeloon mooy ñëpp dem àjjana, ñëpp am lu baax, ñëpp am ngërëm la Yàlla. Ngërëm la Yàlla nag mooy loo xam ni loo ko mën a amee rek baax na.
Est-ce que
Noo mën a amee ngërëm la Yàlla baax na. Amul lenn lu baax lu suñu borom moo si digal ab yonent mbaa mu digal ko nit ku baax loo xam ne dafa dem ba yàgg mu tere ko.
Ci ñaqal Sëñ Bamba si gën a gaaw de xanaa.
Ñaqal Sëñ Bamba jigéen a moo tax Cheikh Ibra jël ko.
Moo tax mu ne woon day ñaq, day raxas yuq, raxas yax.
Waaw.
Maanaam comme ñaq gën a fort rek.
Waaw, deret moom ci kaw la nekk rek, ndax boo naaccoon tey ba naajotoo, luy génn? Luy génn, ndoxay génn.
Ndox rek kay.
Waaw, kon kay xam nga ni ñaq fam ne dara néew fa.
Cey waay.
Liggéey boobu Cheikh Ibra Fall doon liggéey nag moo ñu dimbali de.
Lu ma gëm ak Cheikh Ibra, lu mu gëm sax laay wax.
Ndax benn Sëriñ Tuubaa ne Cheikh Ibra ne woon na doomi Sëñ Bàmba lu mu gàtt gàtt xam-xam xam lu yor jamono.
Waaw, lu wér na.
Gis nga sëñ Fallou ak sëñ Moussa li ñu daj ci njàng, lu ne daj nañ ko. Jëm ju toll ni sëñ Fallou Mbàkke, buñ liggéeyee jumaay Tuubaa ba mu àgg, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni moo dàq julli, ndax gisu dégguñ fi kenn ko def li mu def, ñu ne mi ngi ci biir, ñu jël sor boo xam ne doo julli doo war, ñu tuddi ko ko, te kenn du ko mën a faj.
Mukk.
Te ki ko def làmbutu.
Ki ko tudd.
Ndax làmbutul mooy naar ba dafa waxoon ne fa xibta xaybatihi wa abta awbatihi wa xib bi mixyaatihi wasku bi misbaati. Yow mi di nga Sëriñ Tubaa kaay tukkeel ni mu tukki rek te del si indi sa ci bi mu indi.
Waaw, loolu day gën a gàtt te gën a gàtt. Ci ku ko def xam.
Waaw, loolu nag moo tax mu ne su ko jam. Parce que Sëñ Musaa Ka naan ko Cheikh Ibra Fall du julli waxtu juróom, sëñ Mbàkke Buso Musaa waxtu borom. Yaa mën a jiite ñaar ñu bokkul fu ñu aw. Xam nga loolu géej rek ko mën a am.
Te sëñ Mbàkke Buso wëlbati ko di woy Cheikh Ibra.
Géej, waaw, loolu géej rek ko mën a am. Xam nga géej moom defe naa am na ko waxoon ci gaa yu baax yi. Defe naa kenn ku doon yëngutu ci murid yi, koo xam ne dañ ko tuddal kilifa, mu ne xamu ko. Mu ne ko nag mënuñu bokk dex gu ñu naane te xamante wuñ. Mu ne ko wax nga dëgg, dex dafa ndaw, waaye géej moom mën nañ koo bokk, ku ne di naan te duñ xamante.
Ñu xamante.
Géej dafa yaatu.
Moo tax sëñ Moussa am na solo li nga wax léegi ci sëñ Mbàkke Bousso ak Cheikh Ibra Fall. Kii du faat waxtu, kii du julli waxtu. Te sëñ Tuubaa boole ñaar ñu bokku ñëm te bokkuñu yoon. Sëñ Mbàkke Bousso ñëpp seere ne jël na kàddu yoo xam ne kenn mësu ko dégg wax ko Cheikh Ibrahima Fall. Te moom du faat waxtu, jël xalimaam di woy di tàgg ku du julli waxtu.
Gis nga sëñ bi li mu defal ci li mu indil ci ay promotion moo bari. Am na benn naar bu ñu wax Ibrahima, Baxdaad la dëkk. Moom am na ñaari xisa yu sëñ Modou sëñ ma la Jóob Dagana nettali ci digganteem ak sëñ bi. Moom dafa rafetoon jot ci sëñ bi. Mas naa jox sëñ bi sax ab téere bu ñuy wax Mawaahibu Ladunniya boobu mu yeb yónni woon sëñ Ibra Joor. Tam joxoon ko ko ñaari xaaj yi, sëñ bi yónni woon ko mu ñëw Ndar wër ko amu ko. Ba muy dellu gànnaar ñëw ba tolloog këram mu jaar fa naa ko siyaare. Di ko jàmbat yoon wi ne ndax dama wutoon awuma ko. Mu laaj ko loo wute woon ko sëñ bi damaa yónni woon téere sàngam te awuma ko. Kooko jóg dox dox ay jéego, didi ay bagaasam, jël téere bi jox ko ni ko jox naa ko addi Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kooko rek addi jooju mu joxoon Sëriñ Tuubaa rek tax na bi muy faatu Seydina Jibril moo wàcce ak malaayka yu baree bari. Te faatu bi dafa yéeme, ndax dafa wax Sëriñ Tuubaa ne ko nang ma nuyul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam te bu ma fayee ak nuyu na ma ko wax. Nang ma nuyul Cheikh Ahmad Tidiane sama sëriñ ba te bu ma fayee nuyu na ma ko wax.
Ndax lam joxoon Sëriñ Tuubaa rek.
Waaw, mu toog tuuti sëñ bi woo ko ne ko Cheikh Ahmad Tidiane sërif sa sang bu fay na la nuyoo.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fay na la nuyoo. Àll jàpp ko mu yëngal bopp bi ba faatu. Waaw, àll da ko dugg mu dem di yëngal bopp bi ba faatu. Moom nag moom la sëñ bi waxoon xasida ak jawartu. Moom la sëñ bi waxoon ni ko: yaa Abdallah, haahuna xasidatun man xafisaha laa yasaluhu fi xabrihi munkar wa nakir. Am naa xasida gu ne goo xam ne mi ngi fi, xam ne ko mokkal duñu laaj dara ci sa bàmmeel. Abdullah daal di tiit, daal ne ko: laa ilaha illallah, yaa sayx, ayna hiya, ayna mo, ana mo? Sëñ bi ne ko: hinda Muhammadul Amin haza, mi ngi ci Muhammad Amin Jóob mii, dama mu jox la ko. Tàmbali di giñ naan ko: wallahi la uxafisannaha abna ana wa nisa ana wa xabidana wa ima ana wa saara yaxuddu wa sayxu yadxak. Naan ko danaa ko mokkaloo samay jaam yu góor ak yu jigéen, samay soxna danaa ko mokkaloo samay doom. Di lim ba di lim ba sëñ bi di mujj di muñ. Mu dem ñu jox ko ko muy xasida jaawaratu. Naar boobu moo nettali sëñ bi ne ko, moo nettali sëñ Malam Jóob Dagana ne ko lii nag bu ko nettali moo ko tax génn ma àdduna. Nga xam ne Sëñ Tuubaa ñemewul bor, dafa am ak pay. Naar bi dani ko am na benn bis ma ubbi sama téere di jàng alxuraan. Falama fataxtu al mushafa fa isallahu tabaraka wa taala xaadiru ala kulli shay'in kasafali yawma alastu rabbikum. Damaa ubbi téere bi jàng rek, mel ne suñu borom maa woon alastu rabbikum. Bis boobee nga xam ne ci la bind jaam ñi. Nee na fasaaxatul waaqixata, ma jàkkaarloo xew-xew lépp ma koy gis. Waxaayantul anbiya nabiyan nabiyan bi jamaaxatihim al muqilla minhum wal muksira minhum. Yonent bu ne ma xool gis sa mbooloo, ña ci néew ña ci bari ñëpp ma gis ko. Ma xool awliya yi, ku ne sa mbooloo, ña ci néew ña ca bari. Nee na ma xool nële gis koo xam ne dafa beru, jëmm joo xam ne dafa beru, mi ngi ànd ak ay taalibe yoo xam si nii, mbooloo moo xam ni dañoo sakk gox yi, kenn mënut a gis fenn furul nit. Mu nee na mu geesu di dégg kooku naan: kan moo may joxal sama borom sama yóbbante bi ma neexal la? Ñaan wax na ko ñaari yoon wala ñetti yoon. Naan sëñ bi ni soo kooku su ma ko defalee dinaa ko defal nangam, dinaa ko defal nangam, dinaa ko defal nangam. Nee na Abdoulaye mii suñu borom dimbali ko, mu ne ko man mën naa la ko joxal suñu borom. Nee ko, mu ne ko boo demee ne sama borom inna atbaahi la kasirun, ñi ma topp dañoo bari, wala uridu min lahum illa ma taxur bihim ahyunuhum, bëgguma lu may seen xel, seen xol sedd. Ñi ma topp dañoo bari, dama bëgg ñu ñëpp seen xol sedd, am ñu am paju aajo. Neen loolu la ma waxal wala nu door loolu. Ma dugg wax ko sama borom, ma gis sama borom di nëq di ko jox, di nëq di ko jox ba mu dégg kàddu gu ne doy na. Moom mii moo ko nettali sëñ Malamine Diop Dagana ne ko bu ko nettali te faatuwuma. Kon sëñ bi li mu def wala li mu woote du ñeme bor.
Amuk fay la.
Dafa amuk pay.
Daa mel ni Cheikh Ibrahima ko dégg de.
Waaw, ndax sëñ Blaat nee na sëñ Tuubaa li muy def ci doomu aadama, nit ñu topp ko, boo ko defoon ci garab ñu dëkk ko duñ fa jóg. Te loolu muy def ci doomu aadama ñu topp ko, def ko julli ñaar rakk moo ko gën a jafe. Kon sunu borom defal na ko ay ngëneel yoo xam ni pour nga wan cee jariñu da nga jaar ci li Seex Ibra def. Ndax Sëñ Tuubaa, Seex Ibra ne woon na ko lu fi gën. Sëñ Tuubaa ne ko julli baax na lool, woor baax na lool, parce que baax na lool, waaye am na lu leen gën.
Et pourtant léeg-léeg ñenn ñi dañuy dem ba di ko jéem a génn sax si yoon wi.
Déedéet.
Yoon wi.
Waaw, ñooñu mooy li ma la wax léegi rek. Ëmb boo xam ne nit, ëmb boo xam ne dañ ko takk indi nga ne li bagage yi dof la. Bagage yi nit la nag, sax xama ci agul rek, waaye bagage yi nit la. Waaye loolu du yonent Yàlla nooyun doomam ma nga sawara.
Yonente Yàlla Luut, soxnaam ak ñi ñëpp dañ ko weddi woon. Du yonente boobu dong, ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp. Ku ci ne ñi la doon weddi say mbokk lañ ñu sës ci yow. Loolu mënut a ñàkk, ndax Alxuraan waxoon na ko yonente bi, waajal na ko. Danañ la weddi. Waaye nag na nga jàpp ne du yow dong. Weddi woon nañ ñu la jiitu. Te ñi leen di weddi, Yàlla wàcce woon na ci ñoom ay téere. Te ñun ñi ñuy weddi, Yàlla wàcce woon ci ñoom la dara. Ci njeexit lañ ko teg. Seex Ibra, Sëñ Tuubaa ne ko loolu baax na, loolu am na lu ko gën. Li ko gën nag mooy bañ a gëj fi man.
Bañ a gëj fi man.
Waaw. Tuubaa li man jalasani fil xawmi. Tuubaa li man nasarani fil yawmi. Sëñ Tuubaa ku toog moom texe, koo gis texe, ku gis koo gis sax texe. Ngërëmal Yàlla rek moo wér. Te ngërëmal Yàlla li koy may mooy lii ma la wax. Ndax Yàllaa ko wax. Baay Faal nag du mën a ñàkk. Ndax léegi réew mi dafa yàqu. Te mbir moo gis la Seydina Babacar waxoon yonte bi ba mu ne yow akmaltu lakum diinakum, diine mat na. Ñu tàmbali, ñi tàmbali di kontaan, Babacar di tàmbali di am njàqare. Ñu ne ko yow diine mat nga war a kontaan, kontaanoo. Ma daa xam ne mbir mu ne balaa bu matee rek ak manqué ca topp. Yaa ngi dégg?
Bu matee ak manqué ca topp.
Su matee rek ak manqué ca topp. Sëñ Tuubaa nag li ne këram mooy ak taalibe. Daa am loo xam ne mbañum yoon wi la. Sëñ bi nee na, sëñ Mor Binta nee na yoonu murit foo fekk ñaar toog ci kaw, am na ko ci ne ci lu ko warul.
Am na ci ku nekk ci
lu ko warul. Ndax nee na bu juddu bi yemeet, addi yemul.
Dëgg la de.
Waaw. Taalibe gi Seex Ibra jël nag féetewoo, nga xam ne képp ku koy ku tudd taalibe sa xel na dem ci Seex Ibra. Mooy nangoo liggéeyal Sëriñ Tuubaa, di ko teg ko fa, teg ko ca kaw, toog fi suuf, di ko ñaqal, mu gënal la sa bopp.
Dëgg la de.
Loolu mooy li Seex Ibra Faal téye. Sëñ Blaat nee na Sëriñ Tuubaa mbooleem ku mu jur, mbooleem ku mu jur la wax ne jaay nga njureel gi nga ko gi mu la jur, jënd ko taalibe.
Kon ak taalibe daal la gënal sëriñ bi.
Waaw. Ba ci Sëriñ Sidi Muxtaar tey jii, boo ko fekkoon ne boo ne ko lu mu gën a bëgg tey mooy doon taalibe Sëriñ Tuubaa.
Kon de taalibe xanaa jafe na
lool. Waaw, kon kay Seex Ibra moom sooyul.
Kon kay Alaaji Baara mi bu nekkee Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Alaaji Baara, dégg naa ku ne teew na ci bërëb, am ku jël kàddu ne sëriñ bi ngi nii teew ak taalibe yi. Mu nee na mu woo ko ba mu ñëw na ko boole ma ci taalibe yi.
Est-ce que
Waaw.
Te boobu moo fi Sëriñ Tuubaa.
Seetal lii.
Waaw, loolu day am na ku ma ko nettali de. Kon mel na ne li gën a, ndax ak taalibe li sëñ bi wax ne taalibe mooy li gën. Ndax sëñ Mortala Fall moom nee na sëñ Tuubaa ko faggul ak taalibe moom. Te nee na ci làmmiñam la ko waxee kat, loolu Baye Muudu Sëy ñu ko nettali woon. Nelaw nag waaye Baye Muudu Sëy mel nee na sëñ Mortala daf maa wax ne ma dafa am bis ci njaareem. Nee na sëñ Touba réer ñu ci kër gi, xam nga sëñ Mortala sëñ Touba ko yar. Nee na bañ mel na doom ji bëgg a nàmp te gisul ndeyam. Noonu la ko nettalee de. Nee na bis ma am fu ma jàng, fu ma toog, neen di jàng Jaalibatu. Nee na sëñ waaw Maraaxib, nee na sëñ Touba yëngu ci genn kees na ma ko du Momar. Nee na Momar la ma daan wooye. Nee na te tur woowu ñu bëri fi ne xamuñu ne sëñ Touba Momar Talla la ko si la daan wooyee. Moo tax koro bi ma déggee si yàlla nga ne sëñ Momar Talla Fall. Ma ne xam naa ndéy la. Nee na mu ne ma Momar ma ñëw. Nee na ma daal di jàng ba yeggal. Nee na sëñ bi yegg si na ma xanaa fan wi ngeen ma gis xaw ngeen a jaaxle. Nee na ñu ne ko waaw, mu ne ko baax ki di Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ñëwoon di ma gane si, moo tax jot si woon ci yéen. Waaye nag dafa dégg nga tàmbali xasida Maraaxib. Waaye nee na nga ba wax li nga bëgg mu fasal la ko ci. Daan na ma rikk ne ko taalibe. Sëñ Mor nee na sëñ Tuubaa mu ko wax de, na ma rikk ne ko taalibe. Nee na ma ne ko taalibe. Nee na ab ay fan, nee na mu teg ci ay fan yónni ma ci sama baay Cheikh Ibra. Nee na su ma masaan na ñëw jub si Cheikh Ibra Fall, nee na day wàcc siis ba mu toogoon, toogu ci suuf. Nee na jiñ ma toog, nee na su ma bañee toog ci kaw, nee na mu bokk man toog fi suuf, ndax ne bàyyi ko ci ku tedd ki. Nee na ma di ko nettali ba ne ko ku baax ki di Rasulullah de gane si woon na Serigne Touba, sëñ bi wax na ma loo bëgg moo fasal rek. Nee na may bëgg a tontu, mu ne ma nekk taalibe. Nee na Cheikh Ibrahima muñ na ma, ah Mor, sa wajur dalaa bëgg. Daan na ma ndax lépp lu dul taalibe des koy rekki, waaye ak taalibe borom da koy yóbbaale.
Allahu akbar.
Moo tax li nga wax ne ak taalibe moo gën a, ma gis ne Sëñ Touba ak moo ko fàggul Serigne Mor Talla Fall. Kon li nga wax ne Sëñ Abdou Lahad ko wax, ma gis ne kon Sëñ Touba ak taalibe moo ko gën a loolu. Kon lii Cheikh Ibrahima nekk la Serigne Touba.
Waaw, ba tey loolu sëñ Bassirou mi ngi koy nettali ci mi naan waa Xadim, mi naan am na kenn ci gaa yu baax yi, ci taalibe yi, ku ko nettali xisa bi mu bëgg a wax. Waaye nag ginnaaw bi sëñ bi ci bopp moo ko nettali. Mu ne ko dafa am benn bis sëñ bi ànd ak Cheikh Ibra Fall ci dëkk yu noonu waat yor Mbàkke Kajoor. Nee na ñu dem ba sëñ bi xelam ne ci war a julli, bëgg a julli, Cheikh Ibra di ko ñëw boof ci wetam. Bi sëñ bi di jàpp, Cheikh Ibra di dëkkal ndox mi.
Njàppit ma.
Waaw, di ko naan ak di ko raay ci yaram bi. Nee na sëñ bi boppam moo ne ko li ma gën a yéem woo mu naan xajaa bi anni maa raaytu xattun, li ma gën a yéem mooy musuma gis ku ñu defal lii. Murit bi koy defit musuta gis, musu koo gis, musu koo jàng ci téere, musu koo gis. Yu mel noonu nag moom lañu am ñun, te lépp Cheikh Ibra ñu ko dimbalee. Cheikh Ibra waxoon naa la ne la gisuma ko sëñ bind loolu, te moo ne ku deful loolu, ku joxul sa ñaari, ku róomul sukul sa ñaari bëti woom, joxe sa ñaari loxo ni jébal naa la sama bopp àdduna alaaxira, du ñu jàppee murit.
Mukk. Ci charte yi la bokk de, nee na.
Sëñ murit te nee na boo dee doomi murit te jébbaloo, doomi murit nga waaye doo murit.
Jébbale de kon, jébbale
Da cee bokk.
Waaw. Man la yonte booy foon xel mu taw ñu rek la def ba woon booy foon kenn toog ci kaw, kenn toog ci suuf. Waaw, loolu moom Cheikh Ibrahima ñu ko woon. Miiras sa bopp, xool koo xam ne jàpp nga ni moo la gën a jege suñu borom nga jox ko ko, loolu ku ko def Cheikh Ibrahima ko royee. Nangu kilifa xam xam lépp, ñëw boof ci kanamu nitu Yàlla, mel ni xamoo dara, loolu Cheikh Ibrahima ko fi njëkk a def. Ndax defe naa ci xise yi gaa yi di nettali, te sax loolu lu wér la, am na ci gaa yu baax yi ku ñëwoon ci Cheikh Ibrahima ne ko at ma jot ko laa jox addiya, at ma jot da ko jox addiya. Ba benn bis nag mu yebal doom ji ne ko boo demee ne ko na ma ñaanam doon murid saadix, te kooku foore la woon. Mu ñëw Cheikh Ibrahima ne ko mënta doon, kooku mënta doon murid saadix. Mu ñëw.
Mbaa du fóoru doon murid saadix.
Mu ñëw, waaw, mu ñëw ne ko lu tax nga ne mënuma doon murid saadix? Mu ne ko da ngay bàyyi Yàlla, xaw ma dënd bi rëcc.
Waaw, loolu de moom.
Bàyyil ko fa ab yonentam. Mu ne ko da ngay bàyyi Yàlla, dënn bi rëcc. Mu ne ko koo xamul ni nga ko jàppe noo ko bàyyi ko wër la ta moo yow noo moo doon noo jàppe Yàlla. Mu ne ko bàyyee ko fa ab yonentam, jàpp Sëriñ Tuubaa. Su la gërëmee booy laag Rasulillahi, booy laag Yàlla. Dégg nga ak déggam. Xam nga ki la demal ci diw mën la ci man, kooku moo la tekkal boppam.
Dëgg la de.
Demal ci kee mën la ci man, kooku moo la tekkal boppam.
Moom ko da ciy boole la say bokk sax nag, lu ñu am jox la di la topp.
Waaw, loolu kay ci xisa bi la bokk sax.
Waaw, boole la say bokk, ndax itam fi ne daanaka dëkk yi ngay fi ne am na yooyu fi ne nii, xam nga am na dëkk yoo xam nii da ngay dégg ñu naan daaru nangam, da ngay dégg ay daaru fay, ay daaru Juuf, ay daaru Jaxate. Fi ne foo ci dégg daaru Juuf moom juufoon Juuf njuufeen képp la tuddoon, daaru fayit fayeen képp la tuddoon, waaw, daaru Jaxate Jaxate képp la tuddoon. Kon la ca boole daaru ga ba saa boo ñëwee fekk nit ñi rang di am kuñ fay rang, loolu nga wax moo leen dal. Waaw, ndax sëñ Abdou Karim Touré damaa toog ci biir këram, ñu ngi boo jógee suñ kër rek daanaka jëm ko sëñ Muntaxa, daanaka sorewuñ daal, ñoo dend daaru minam foofu. Sëñ Abdou Karim Touré ci magi sëñ Touré la bokk. Mu wax ne ay sëtam ñoo ma nettali ak kii doomam ñi ngi fa, sëñ Bara Touré, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ñu wax ma ne ma bi muy topp Serigne Touba booba wax nañ ne njàngam ci surtout Yaasin la toll, ki moo ko nettali sëtam la. Mais booba da koo bàyyi rek daa topp njàngam, da topp Serigne Touba.
Nee na am ñu ko doon wax na ko nag doomi soxna ju toll ne yow da ngaa war a jànge Alxuraan, waaye waroo topp kenn di ko liggéeyal. Mu leen bu Serigne Touba noppi ci man, lu ngeen ma laaj ma wax leen ko. Loolu la leen tontu: bu Serigne Touba noppi ci man, lu ngeen ma laaj ma wax leen ko. Waaye bi Serigne Touba noppee ci moom, dama ca waxtaan Sëñ Laaji Mbàkke, sëñ bi nee na fa mën a jàkk Abdou Karim Touré sama xam ne yar Seydina Jibril. Kon kay li nga wax, maanaam jàpp ci Serigne Touba gën a gaaw yegg ci Yàlla. Cheikh Ibra loolu la xam. Moo tax dafa mel ne nag waxtu bi ñu yoon si.
Cheikh Karim Touré sax moom, Seydina Jibril bu ma ñëw sëñ bi, meloom la yor.
Meloom la yor ngoog.
Moom moo fekk sëñ bi toog ci kees gi, téye bopp bi, naan kee man ak Ibra Fall. Moom Cheikh Karim Touré. Mu ne ko lu mu la defal? Mu ne ko damaa teg fa sama borom teg.
Fa sama borom teg.
Waaw, moom jëmm jooju moo def loolu.
Tubaarkalla.
Wax ju rëy.
Maa ngi doon wax léegi naan la ñu ngi siyaare waa daayira boobu. Jës Murit.
Jazbul Murid, ndeysaan.
Waaw, am na sëñ Modou Mu ne ca bopp ba, ànd ak sëti Cheikh Ibra Fall yi, nga xam ne ñu ngi taxawal lu am solo foofu.
Sëñ Modou Fall.
Daara ji.
Ndax Cheikh Ibra am na lu mu waxoon ci loolu, waxoon na ni alxuraan am naa ca wàll, waaye ma ngi ci sët ya.
Est-ce que
Waaw.
Sëñ waa jële kon de, kon lii moom mbir la.
Fi ne nii ñëwaat nañ gis sëtu Cheikh Ibra bu bindul nangami kaamil. Man mii rek bind naa ci juróom-ñett. Waaw.
Juróom-ñetti kaamil.
Bind naa juróom-ñetti kaamil yoo xam ne sëñ Mor Binta laa ko jébbal, mu jébbal ko sëñ Saliou, te ñooy ànd.
Sëñ waa jële.
Waaw.
Juróom-ñetti kaamil.
Waaw. Waxuma la nag la may wax ni ñi ma àndal tërbiya xam nañ ko, ñi ma bokkaloon daara tërbiya xam nañ ko bu baax a baax. Te du man dong maa ko daa def, te kër gu Baay Faal goo dugg.